Sëriñ bi booleeg léegi dafa maa xoole Sëriñ Moussa ànd ak man ci lépp, muy guddi muy bëccëg. Bu ma toogoon ba guddi sëriñ bi ne daa am lu mu bëgg a liggéey lu muy Touba muy feneen, bu ma ko nee sëriñ bi nee suba nañ def nangam ba moo may jëkk ca ndigal la. Kon loolu maa ngi koy leeral bokki taalibe yëpp, di leen xam ni daal man nag maa ngi sant bu baax a baax a baax. Yàgg ngeen fee ñëw, waaye Yàlla na gën a jëm kanam rek. Te it maa ngi ñaan la ma la waxoon rek, rajo bi moom dañuy ñaan daal mboolem lu rajo di am ci adduna, waxutuma Sénégal, adduna, Yàlla na ko seen rajo bi sut, ndax rajo la boo xam ne bii ak taalibe rek ko ñor ak waa kër Sëñ Tuubaa yi. Ndax gis naa ni moom Poroxaan mosuma fee ñëw diiru ba mu amee léegi te teewoo fi. Wax dëgg Yàlla, yow nag dañ lay ñaanal sa beral sa ñaanu bopp beral la ko, ndax Yàlla dogal nga bëggal nu sa bopp. Bëgg googu nga nu bëgg nag, dañuy ñaan rek Sëñ Tuubaa defal la xéewal gu ni gàññ, gu ni gàññ goo xam ne gi ñëpp danañ ko xam. Ah, maa ngi feggoog sama mbokkum taalibe moo xam ne nii ñu di ko wax Ndagga Thiam, moo moom moo jëkk a peinture ci kër Maam Jaara gi. Waaw, maa la wax loolu, kër Maam Jaara gi bañ koy def moo fi jëkk a taxaw, jëkk a peinture. Ah, yaakaar naa ni fanaanoo na fi def lu ne. Maa ngi koy wax léegi nuy waxtaan ci mbirum démb ma, ndax dañ doon waxtaan ci mbirum sëñ Moustapha Bassirou, ngeen fekk nu ci. Ma di ko wax liñ fi daj, di ko moom ma di ko leeral ni ko ndax fàtte nga at manu fanaanee raax ba yendoo raax, ndax man maçon laa woon. Waaw, maçon laa woon. Danoo yendoo raax ba jant bi so, timis di jot. Sëñ Bas mii woo ma ni ma léegi ndéeg soxna Jaara mi muy ndey Maam Balla, dama ko joxoon ay ouvrier yu dëkk Kaolack, te ñoom damaa dige woon ak ñoom ak fay fu 4 heures jote ñoom wàcc nañ. Léegi nag Sëriñ Moustapha wax na ni suba lu wees suba soxna si dana ñëw te bâtiment bi day xam yeggugut. Mu wax ma ko, ma daal di woo ñi ma àndaloon, sëñ Bas toog nu wax ko, waaye dañ koo fanaane dóor bi asamaan di set. Sëñ Bas nii ma toogee la sëñ Bas tëdd ci lalu campagne bi di nu seetaan ba asamaan set wit, gëmmul benn bët. Waaye nag def na fexe na ba 30 minutes yu ne wala 10 minutes yu ne yónnee na cafetière café bu gën a fort ba mu nu doon jox. Fi ndekki fi café ndekki gi yegg see rek, wallahi fi la fekk nu defar bâtiment bi ba mu raax ko ba mu yegg, ba mu ko wër ko ni tey bu soxna si ñëwoon da koy lalal tapis bi rek mu dem. Loola sëñ Moustapha Bassirou baaxee na ko keroog ndeysaan. Sëñ Moustapha, sëñ Moussa ndeysaan, sëñ Bassirou mii tey, sëñ Bassirou mii tey nekk fii di borom dëkk bi, keroog xolam sedd na sedd goo xam ne gii ba maçon ba ñëwee, maçon bi mu joxoon liggéey ba mu xëy see lan koy doog a xam nun ñu doon liggéey ci guddi gi. Ndax keroog maçon bi mu yegsee fekk nu liggéey ko nun donga yi, dafa jàpp ni moom diggam ak sëñ bi moom il faut mbir am ci. Dafa daal di wane jikko ju metti, daal di yegg si fi mu fekk sëñ bi mu taxaw nii nga def rek la daa yegg si rek tàllal ma benn, tàllal sëñ bi benn loxo, sëñ bi daa fël loxo bi ni wax ko loo xam ne lii ni ko yow lii lu ko waral, ah baadu maçon yii nga fekk ñu liggéey ko moo tax nga amu naqar. Mu ne tekk, mu ne ko demal nga jëli sab saak te ñëw ma fay la sab xaalis. Ñii liggéey ñu ngir adduna, ñii dañuy liggéey ngir li leen tax di liggéey moo di ëllëg la ñuy liggéeyal. Sëriñ Tuubaa yor seenu pay, waaye man yoruma seenu pay sax. Waa ji dem sa soluwaat indi saagam, sëriñ bi fay ko xaalisam ba mu mat, daal di def lii la mbir mi demee woon. Kon nag ginnaaw sëñ Dagga Thiam a ngi fi, xam naa bala ngaa jox sëñ Moussa Fall moom it dana am lu mu leeral ci dëkk bi lu bëree bëri, ndax xam na fi lu bëri nag, ndax takk na fi der, teewul bi liggéeyu Maam Jaara bi ñëwee da ko àndaat ak nun. Kon kooku maa ngi la ci seeral muy sëñ Dagga Thiam mii. Waaw, di sama xarit, di sama wëllëre, di sama lépp. Ba fii mu ne maag moom nag tàggoo gun ci kër sëriñ bi, ndax muy guddi muy bëccëg bu nu demee Touba tey nooy bokk la ñuy def lépp, nooy bokk lépp lépp lépp, ndax lépp lu ma sëriñ bi liggéeyloo moom laay jiital. Bu fu maçon yi noppee rek ma ne ko acc, dañuy toog ba guddi ma fëgg ko ni ko ñëwal ci guddi gi. Am na bis guddi laa ko woo, ay une heure laa ko woo, mu départ këram ñëw yee ne ci kër sëriñ bi. Maa ngi sant bu baax a baax, ma wàcc foofu sama kaddu di xam ni daal nun daal ay taalibe Sëriñ Touba lañ fas yéene doon ba faw, taalibe Sëriñ Touba lañ fas yéene doon ba faw. Ndax man ñii di wax ak yow day keroog ba nga xam ne sëñ Moustapha Bassirou wàcc na liggéey, ah te sëriñ bi wool ma boppam, xamal ma ni ma damaa bëgg nga fas yéene dox sama diggante ak taalibe yi. Ba bis bii may waxee yow keroog laa bàyyi ma ndàgg mi sama seeral, keroog laa bàyyi luy nuroo ko sibaar naa ko bàyyi, ndax ba ma koy bàyyit fekk na ma nag ma yor bâtiment bu mag boo xam ne bii ay 12 néeg la guy sew. Waaye ban kuulee ca ngoon ga laa daal di woo ki ma fi daan bàyyi ni ko man daal liggéey damaa am lu ma la bëgg a wax. Mu ne ma ne ko góor gii fii ñëw doomam moo moom bâtiment bi ma nga Espagne, desel na ma nangam tey jii war na ma koo jox ci ngoonuk tey, waaye nee na ma xaalis bi ñëwagul, waaye bu xaalis bi yegsee na nga ko jël boole koog li war a finition bâtiment bi, bu ma fi ñëw mukk te yendu moo ci kër gi. Mu ne ma bàyyi bas loo bëgg? Ma ne ko dem liggéeyal Serigne Touba.
Booba ba tey kenn ñëw, kenn ñi mu ma tracé loo aw waañ, waxuma la ab pantre fo, ndax booba seet naa sama xol, tëdd naa ba guddi mu wóor ma ni sëñ Moustapha li mu fi bàyyi ci ay taalibe, bu sëñ Moustapha tànnee ni ma defal ma nangam, waratuma wuti alal àdduna. Te it maa ngi koy wax tey ci bëccëg rek, keroog daayira bii ban jëkkee siyaara ca màggal googa, dama ko ne jàkk ni ko Mbàkke, mu ne ma ne ko ñii day ay gone ki jigéen lañ, bëgg nañu alal, bëgg nañu wërsëg, waaye man mii di Bassirou Diaw lenn dong laa soxla ci sama diggante yow ci àdduna. Mu ne ma ne ko nga téyel ma sama ruug yi, ma liggéey ànd ak yow di la liggéeyal ba keroog may fekk sëñ Moustapha Bassirou, waaye soxla wu ma dara àdduna. Ku bëgg xaalis jëlal, lu waaye bëgg àdduna alal àdduna jëlal, soxla wu ma ci dara. Loolu it ñaan moom laa jaayante woon ak moom, waaye yaakaar naa jógaguma ci. Kon nag maa ngi ñaan yow de sunu borom dimbale dem. Wax dëgg Yàlla, bu ma toppoon rajo mën naa cee fanaan, waaye danaa la seeral ne daal sëriñ bi rek fi ne, sëriñ bi rek fi ne. Te it na ma koy waxee gone yi ni laa koy waxee fii, ndax képp koo xam ne kii da ngaa bëgg a ànd ak sëriñ bi, njëlbeen bul soxla say bokk, ndax boo dégloo say bokk duñ la ca ba, boo dégloo say bokk duñ la ca bàyyi. Man day wax naa lu bon samay bokk te bëgg naa ànd ak sëriñ bi rek ba ko tegoon, waaye la ma ca doon wuti sëriñ bi defal na ma ko, ndax booba bu ma nangu woon dama leen di toppi, kon ma ñàkk sëriñ bi, te mu yàgg-yàgg dama leen di ñàkk rek. Waaye nag am naa sëriñ bi, am naa samay bokk, ñeewuma kenn ci sëriñ bi, ñeewuma kenn ci samay bokk it nag, ndax kenn du def lu ma tàgguwut, kenn du wax lu ma tàgguwut. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax daal.
Dañ koy jaajëfal baax a baax moom Baye Bassirou Diaw, ndeysaan, di ko sant baax, di ko gërëm, di ñaan suñu borom guddal aw fanam lool te wérali cëram bu baax a baax ci li nga xam si maanaam moo di liggéey bi nga xam si maanaam Yàlla def na Sëriñ Moussa Nawel daal di ko koy dénk, ca mu taxaw ca taxawaay bu mucc ayib ci li nga xam si maanaam moo di taxawaay bi. Comme ni nga ko waxee, dañu naan di seeg jox sunu baay Baye Ndagga Thiam, bu ko defee maanaam mu dellusiwaat ci li nga xamante si maanaam mooy fi Baye Bass dese woon, ca nga fekkee lépp, ca teewee lépp, maanaam la nga xamante ni moo ci jotoon des wala waxtaan wala nga xam si Baye Bass nettali woon na la ko, nga daal di ko koy nettali yow, nga dellusiwaat ñu ci ngir fàttali ko, ndax kat li ñu koy faral waxee rek, maanaam fàttalikat day tax lu baree bare desaat ci sam xel. Baye Ndagga, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, bàyyi wala kàddu gi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, yéen waa rajo bi. Waaw, yéen waa rajo bi, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Man nag ab dongo bu tuuti laa, bu xeebu, waaye nag Poroxaan gii de yàgg naa fi, ndax fukki nawet day nawet naa ko fi fii di moritu. Ba ma jógee ci daara ji it, Yàlla dogal Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Bassirou moo ma jàngaloo peinture, moo ma jàngaloo peinture. Bi ma jàngee peinture bi, boole maa ku ñuy wax Moustapha Diop Rona ak ku ñuy wax Fallou Diop ak ku ñuy wax Mapenda Ndiaye. Yàlla na leen Yàlla doolee leer. Mapenda Ndiaye ak Moustapha Diop ñoom jiitu ji na. Baye Fallou Diop itam mi ngi fi, waaye daa am ngant moo tax munta mu mënatut a liggéey. Léegi nag man maa fi nekk ak samay gone ñu fi liggéey, waaye diiru liggéeyu kër Maam Jaara bii maa fi njëkk a dawal ab rullu, maag Mapenda Ndiaye ak Fallou Diop ak Mapenda ak Baye Moustapha muy suñ jëwriñ. Waaw, ba Yàlla dogalee ñooñu jóge fii itam, ma yorewaat liggéey bi. Booba ak léegi si it genn màggal gu ma tardé amut. Mbeeram këri Maam Jaara yi man lañ koy jox ma di ko liggéey, te fu ma ci noppee dina ne alhamdulillah, ñaanal ma ne ba déwén. Kër yii nag képp koo xam ne yaa ngi koy liggéey te na nga ko war a liggéeyee nga liggéeyee ko, te soxla woo ci benn lu dul liggéeyal Sëriñ Tuuba, loo ca mën a amit day dolli ko, waaye du dellu gannaaw. Man nag maa ngi leen di sant, tey sant Sëriñ Moussa Nawel nag mi nga xam ne mooy ci moom laa jébbalu nag. Waaw, ah, Sëriñ Moustapha nag àgg na foo xam ne fii ku ko xas xam doo mën a xamaat keneen. Waaw, koo ku xas xam jëmmam mu di la digal ngay def, keneen moom dootoo ko mën a xamaat. Wax dëgg Yàlla, sant naa leen, gërëm naa waa daayira bi itam, di tàmbalee ci Basirou Diop mi ak sëñ Moustapha Fall mii ak ku ñuy wax Abdou Dia. Ñoom ñoo ŋànk daayira bi, ñoo ko yore di ko doxal. Man nag ab donga laa boo xam ne bu ndigal ñëwee ma daal di jóg, bu ndigal la jàllee ma dellu ca sama kër di xëy di jeexaati nag ni donga yi def, lu ma am yóbbu ca kër ga. Yéen daal, yéen waa rajo bi, bépp rajo lu rajo yi am, yal na leen ko Yàlla jox, te it bu ngeen ko amee yàlla na barkeel. Barkeel nag daa gën lépp, lum tuuti tuuti te barkeel moo gën lu bari te barkeelu.
La ngeen di am daal lu mu tuuti tuuti yàlla na barkeel, lu mu bari bari yàlla na barkeel ci darajey Rasulullahi ak Sëriñ Muntaxa, ci barkeb Sëriñ Basiru mi nga xam ne moom la ñëpp yaakaar nag gannaaw Yàlla. Waaw, jërë ngeen jëf, sant naa leen bu baax.
Di ko jaajëfal baax moom Baye Thiam. Noonu la ñuy naan gis jox sunu baay kàddu gi, Baye Moustapha Fall. Ginnaaw buñ la nuyoo, jaajëfal bu baax a baax. Ah, ginnaaw buñ la nuyoo, jaajëfal la bu baax a baax, di am mbégte lool nag ci li nga xam si maanaam moo di sab teewaay ci li nga xam si moo di jataay bi, ndax nag mën naa ne la li ëpp tey bu fekkente ni ñëw nañ ci kër gi, bokk nga ci li nga xam si mooy yaay sabab bi, ndax nag yow la nu Yàlla booleel lu war a mat 20 at ak nangam ca bis bu Yàlla sàkk muy gën di rafet ci loo xamante si maanaam mooy sun diggante ñun ñaar. Baye Basirou dikk na ci sax Mouhamadul Moustapha Bassirou ak ni nga xam si maanaam moom la sëñ Moussa Nawel, ginnaaw bi Yàlla defee sëñ Bassirou kii sëñ Moussa Bassirou wàcc ab liggéey, ak li nga xam si maanaam moo di taxawaay bi sëñ Moussa Nawel am ci li nga xam si maanaam moo di taalibe yi ba tey kii néewul cey bu sëñ Bassirou doon dund. Waaye ngir ñu dem, kan mooy sëñ Moussa Nawel?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Maam góor, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di sant bu baax a baax ci yëg gi ak taxawaay bi, ndax am na feneen foo war a mën a dem, am na leneen it loo war a mën a def, waaye fii da nga koo def muy sa barabu bopp boo xam ne bii mën na maa wax ne yemale woo ko fenn, ndax ba moo dalee wax sëg ñëw fii booba defe naa weer wi day door a teru nga di ma ko wax. Kon defe naa ne loolu pas-pas la. Waaye maam góor, li nu bëgg a wax rek mooy liggéey bii nuy liggéey du liggéey boo xam ne dañ koo fortaatu, liggéey la boo xam ne dañu cee jox ndigal ba noppi soññ nu ci. Keroog bi nu ko sëñ Moussa santee ne damaa bëgg ngeen bàddilil ma taalibe sëñ Moustapha yi aju ci man, nu di ko dox moom mii ak Abdou Dia ak man mii, nu di ko dox ca Touba. Booba suñu tànk lan ŋàbboon di dox ca dëkk ba, ba Yàlla dogal mu àgg ci weeru koor. Defe naa am na bis boo xam ne daanaka àggoon nañ ci xawatale, ndax booba dëkk bi melagul nii, amagu saret yi amagut, am na ci barab yoo xam ne dañ ko doon dox, waaye téewul ban ko doxee ba def ko lépp ci aw kay tënk ko. Moom mii bi mu ñëwee jox ko sa sukk ci kanamu sëñ Moussa, jox ko ko ne ko def ci turu daayira. Sëñ Moussa moo fab ci boppam àbb xalima daal di bind, daal di far daayira ja ne du daayira, daaray sëñ Moustapha Bassirou moom lañ bind fii ne loo daara la. Kon nun yorunu ab daayira, daara la nu yor. Daara nag mën naa mel nu ne, lu ne it mën na caa feeñ, waaye nun noo ngi gëm ne sëriñ bi mi ngi ànd ak nun te mi ngi nuy jàppale. Ndax lay feeñal loolu mooy keroog ba mu waxee ba loola ba noppi daa làmb poosam dindi 2000 jox Bassirou Diaw mi ne ko man bokk naa ci daayira, maa ci bokke lii. Kon loola mel na ne lu ko ñor la, la Yàlla ñu ci dimbali it booba ba léegi noo ngi ciy am ndam waxtu wuñ liggéey ñëwee, ndax yëmut ci Poroxaan rek, liggéey ba ca kër ga ci Touba ak fu mën a doon, fu nu sëñ bi soxlaa danay dem foofa, te Yàllaa ngi nuy dimbali saa yu fa demee am na ndam. Sëriñ Moussa nag dafay nit koo xam ne kii ay mbiram neexut a wax, ndax fi mu toll moom dafay wax ne képp ku may àndal Pastef lay ànde ak yow, Pastef lay ànd ak yow. Kon nun li nuy ñaan mooy Yàlla na nu Yàlla dolli suñu Pastef ban mën a ànd ak moom, ndax mas na maa dégg mu ne man taxawuma de damay dem, ku topp ci man ma yóbbu la, ku taxaw du ma la geesu. Kon nun li nu fas yéene rek mooy topp ci moom rek, du nu dellu gannaaw, du nu gees suñu gannaaw. Nii ko sëñ Bass waxee itam, nun xoolu nuy bokk, xoolu nu kenn, li nuy xool mooy sëriñ bi. Képp ku nu Yàlla boole itam sëriñ bi moo nu dimbali nu boole nu ànd ak yow. Waaye nun bu doon nun ci suñu jëmmi bopp rek ànd ba du mel ni mu war a mel. Waaye nag sëriñ bi moom dimbali na ci loolu ba nga xam ne képp ku nu àndal da ngay am ci ñun cofeel goo xam ne gi nun danañ xam ne du suñ jëmm ji sëriñ bee. Loolu sama diggante ak yow loolu dox na ci, ndax Yàlla dogal na ni nga ko waxee 20 at a ngi nii ak nangam nuy ànd, waaye genn soppeeku mosu cee am. Bis bu set day mel ne day gën a yokk. Waaye daal li ma la bëgg a xamal ci lu gàtt mooy Sëriñ Moussa moom kenn la koo xam ne kii dara daray àdduna ñoru ko lu dul jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ Touba rek ko ñor, gannaaw loola liggéey ak jaamu Yàlla weesu loolu. Dongo yii mu yor ak nun ñii mu yor it li mu nuy def loo, li mu nuy sant dina ko def loo mooy loolu rek, jaamu Yàlla, liggéey, déglu ndigal. Saa yu nu déggee ndigal soxlaatuñu dara lu dul ndigal la, ba ndigal la àgg amatuñu jenn soxla, amatuñu jenn yitte. Sëñ Bass mii nag moom dama koy wax toujours ne ko Yàllaa la nattu, Yàlla nag bu la nattoo da ngay nangu te muñ. Yàllaa la jiital ci kanam mbooloo mi ci barkeb sëriñ bi. Lu ne da nga ko dégg, ndax loolu defe naa sëñ Moussa waxoon na la ko, lu ne da nga ko dégg, waaye nag la la ciy dimbali mooy muñ.
Muñ rek moo la ci mën a dimbali, leneen mënu la caa dimbali. Waaye boo geesoo sa gannaaw rek wala nga xool ci nit ñi rek du sotti. Loolu nag mel na ne Yàlla nga ko ciy dimbali, waaye Yàlla na gën a jëm kanam. Ànd gi nu ànd ak moom itam, moom mi na xam ne sëriñ bi rek tax nu ànd ak moom, ndax du nu gën a gore, du nu gën a bëgg sëriñ bi. Ni mu bëgg sëriñ bi ak ni mu ko ci sàmmee ngoram, noonu lañ ciy sàmmee suñu ngor. Loolu it lañ koy jàppe. Gannaaw mooy dem ci sëriñ ba di ñëw dina wax, nun jëmmi sëriñ bi rek lañ koy xoole. Kon leer moom it na ko leer, xam ne nun daal sëriñ bi rek tax nu ànd ak moom, moom it sëriñ bi rek la gëm. Kon loolu war naa mën a yombali jënd. Maam jërëjëf, ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Damaa bëggoon nag boo jógee fii nga dem ba ca waañ wa, bu ko defee nga waxtaan ak waa waañ wa, ñoom itam ñu sànni ci ay kàddu. Su ko defee soo jógee booy demaat nga door faa jëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Dafa mel ni ki xam naa direct la nekk, ba tax na boo nu indiloon kenn ci waañ wi, ndax xam nga caméra bi pour mu déplacer wu day jafe, ca dañu nekk direct ci rajo bi, ndax ni nu nekk direct YouTube bi wala ñu nekk direct ci Facebook bi, noonu la ñu nekk direct ci li nga xam si maanaam moo di 88.5, ndax Baol Média FM rajo la comme télé, da ngay déglu ci 88.5 di seetaan ci mboolem portail digital yi, muy Facebook, YouTube ak lépp loo xamante ni si rek maanaam jumtukaayu xare la boo xamante ni si maanaam nit dina ca mën a gis nit rek, jàppal ne noonu nga nu cay seete. Ndax yaakaar naa nag ni ko Baye Bass waxee, yaakaar naa nekk na noo xam si nu daw yaram la, ndax kenn ku ci nekk bu fekkente ni tey sa wayjur daf fi bàyyi ko nekkoon jàmbaar joo xamante ni si taxawaayam ci taalibe yi kenn mënu koo wax, ndax ak bëgg goo leen bëggoon ak yëg goo leen yëg ak safoo goo leen safoo, faale goo leen faale woon. Tey Yàlla def maanaam mu wuutu, mu dem nga wuutu ko, maanaam nekk na loo xam si bu del ab yaafus dëgg-dëgg rek day nekk koo xam si dañu naan cey bu sa wayjur wa doon dund. Waaye nag loolee de ndokk ba mu dalu kenn moo di sëñ Moussa Nawel ci njàmbaarteem ak njoram ak fullaam ak faydaam ak dignitéem ak li nga xam si maanaam moo di xam lan mooy responsabilité bi nga xam si moom la ko suñ borom teg, muy wàcc gi nga xam si suñ borom def na mu bokk ci aw askan, suñ borom def mu doon ci xalifa, suñ borom def kookee nga xam si moom la wutoon ci xalifa, moom la nekkaloon, kooka wàccub liggéey mu wutu ko ci xalifa gi, te kooko nekkoon jàmbaar joo xamante ni si ndax képp ku ni sëñ Moustapha Bassirou xam dëgg-dëgg ci taxawaayam ci njàmbaar, xam ko ci civilisation, xam ko ci bëgg taalibam, xam ko ci njàmbaarteem, xam ko ci jomam, xam ko ci fulaam, xam ko ci nungoo liggéeyam, waaye xam ko ci li nga xam si maanaam nag mooy kennal gi mu kennaloon li nga xam si maanaam moo di Serigne Touba, rawatina way juróoma di Serigne Bassirou. Kon bu Yàlla defee kooku maanaam nga wuutu ko, day mel ni bukki ba daloon keroog way juróom ba sëñ Bassirou làqoo, bi sëñ Bassirou làqoo ca mu war a toog ci xalifa ak Cheikh Mouhamadoul Bachir gi, maanaam tey bukki boobu dafa daal lu siwaat ba Yàlla def na maanaam bi Yàlla defee tey bukki boobu dellu siwaat ba yóbbu li ki nga xam si moo di waajuram wa di sëñ Moustapha Bassirou, maanaam sëñ Moussa Nawel taxawe taxawaay bu mat sëkk boo xamante ni si tey benn taalibe du sëñ Moustapha Bassirou doon dund de lii dina am wala nangam ak nangam, wala ñun de manqué nañu, wala wuy ñu de namoon nañ sëñ Moustapha Bassirou nangam ak nangam, ndax kenn moo di sëñ Moussa Nawel taxawaay bi nga xamante ni si Yàlla def na maanaam mu daal di koy am ci li nga xam si maanaam moo di liggéey bi. Kon dafay mel ni ki nag sunu jëwriñ yi nga xam si maanaam moo jiite waañ wi yegg si na, dañ koy daal di jox kàddu gi. Ginnaaw buñ la nuyoo, jaajëfal la bu baax a baax, siyaare la, am bu baax a baax mbégte ci yow mi nga xam si Yàlla def na maanaam nga teew ci li nga xam si maanaam moo di kilifa gi ci jóge ca waañ wa, ñu di la tudde sëñ Xaadim. Yaakaar naa tey seen i waajur ñoo leen jiital, seen i waajur ñoo leen di liggéeyloo, seen i waajur ñoo nekk ci seen ginnaaw, seen i waajur ñoo leen di puus, seen i waajur mooy ki nga xam si ñoo leen di digal maanaam ngeen di def. Sëñ Xaadim, boo teewee ci jataay bi ñu ne yow kat jëwriñ nga ci waañ wi nii tey ak waañ wi ni mu toll, ndax démb rek maa ngi dégg ñu ni bala ngeen a lekk da ngeen a yóbbu kër sëñ Moussa Nawel ba séddale gan ñi nga xam si maanaam ñoo dikk ci kër googu ba mu noppi ngeen soog a dikk ci waañ wi di lekk. Maanaam programme boobu nan ngeen ko mën a organiser ba mu pare ak tey taalibe yi nga xam si maanaam ñoo tax seen ginnaaw te kenn du ni wuy mbaa xiif naa wala nangam naa ca lekk yëpp doy, lan mooy programme bi?
Ak asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, leen siyaar bu baax, leen balaax te di leen balaax, di ñaan Yàlla boole ñu jégal, jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Muntaxa Albasir, di ko ñaan mu yàgg fa lool, ñaan suñu jëriñ sëñ Moussa Mbacké Nawel, suñu borom defal kàttan ak gudd fan ak wér gu yaram ba li mu yéene liggéeyal sëñ Tuubaa ànd koog waajuram bi mu def ko ni mu ko bëggee. Ok, jërëjëf sëñ bi ci kàddu, ci laaj bu am solo boobu. Waa daara ji de moom daanaka Poroxaan moom benn liggéey lañ fi am, mooy nekkal sëñ bi ci waañ bi nga xam ne nii di ko wa mooy waajal berne yi lu mu ci wàllu xéewal yi nga xam ne moom la ñuy waajal daal, fii lañ koy waajal ci waañ bi. Lu jëm ci wàllu añ yeeg reer yeeg yëpp fii lañ koy waajal. Bu ñu ko waajalee fii ba noppi, daal di ànd ak mbokk taalibe yi ñu dem ca kër sëñ ba, ci kër sëñ bu mag bi, tasaare ko ci gan ñi nga xam ni ñooy gani sëñ bi, fexe ba mbooleem ku fa nekk rek incha allah ñu fexe ba xéewal ga agsi ci yow ci anam gëm gën a jaadoo. Pour xéewloo ba Yàlla dogal ba lépp man nag, su ko defee ñu àndaat ak waa daara ji agsi fii ci dal bi. Su ko defee nag léegi li ci desoon ñu xool luñ ko seetlee ci mbokk taalibe bi nga xam ne nii ñoo nekk fi ci dal bi. Fii moom ñaari daara ñoo fi nekk, daara mooy daara bi jógee Touba ak.
Ak beneen daayira bi nga xam ne moo nekkal sëñ bi Kaolack, ñooy daje fii ci waañ wi, yoral sëñ bi liggéey boobu ci wàllum Poroxaan ci fan yi nga xam ne den ko fi nekk. Waaw, loolu daal mooy base liggéey bi. Waaye liggéey moom organisé nañ ko noo xam ne ginnaaw ñun ñëpp benn yitte jam mooy sëñ bi, ñëpp ay taalibe sëriñ bi lañu. Moo tax organisé nañ ko noo xam ne du am benn jafe-jafe. Waaw, du am benn mbokk moo xam ne nii da am ne lu dul maam kenn ku ne lay sa yitte rek mooy ni ñu ko tënkee nañ ko amee noonu. Fexe ba ni ko sëñ bi bëggee ñu amee ko noonu. Kenn ku fi ñëw, kenn ku ne rek loolu mooy sa yitte. Fexe ba sëñ bi li mu bëggee liggéey bi ñu amee ko noonu. Wala moo tax du am, doon fi nekk ba jógee fi du am benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla, waaw.
Léegi nag ci li nga xam si maanaam moo di budget bi nga xam si mooy am ci waañ wi, ndax kenn ku ne xam na ni waañ wi rek doyoon na ab dal, ñu ne kat toggal ñi nekk ci waañ wi rek doy na sëkk, ñu ni màggal gi nga xam si maanaam moo dem. Maanaam tey ñaata fan ngeen jot a def ci Poroxaan ak budget bi nga xam si tey tënkoon ngeen ko bi nga xamante si maanaam waajtaayu Poroxaan amoon na, budget bi fu mu toll woon?
Waaw, ñun la depuis altine ba léegi mbokk taalibe yi ñu ngi fi. Waaw, boobu ba léegi daal ñi ngi fi. Bu weesoo waa Kaolack yi nga xam ñoo fi jiitu, nga xam ne wàllum baas yeeg yooyu, ñoom daanaka dinañ ñëw bu alxames bu desee une semaine, ñoom la ñuy ñëw nekk waajal baas yeeg yooyu. Léegi mbokk taalibe yi jógee Tuubaa ñoom depuis altine lañ fiy ñëw. Bu ñëwee ñoom it daal di dab ñëwee ñu continuer liggéey bi, tombeeg liggéey waañ rek wàllu bernde tàmbali. Wàllu bés bi nag moom day loo xam ne yaakaar naa moom foo loo xayma rek, ndax da ngay booy Tuubaa bu fa jógee di nga fàggu xéewal, fàggu ay nag, fàggu ay xéewal, soble seeg, maanaam lépp loo jàpp ne dina yéwal bis bi da nga ko fàggu. Waaye boo ñëwee ba fii ak gan yi ñuy yokk ak mbooloo mi, maanaam daanaka da ngay yokkaat rek, daanaka da ngay demaat marché, daanaka talaata ji dana demaat marché, nduggiwaat, ñëwaat. Bu ñëwee tamit lu manqué waat fii lañ koy faagoo, te prix yi nga xam mooy bàyyi ko Touba yi nga xam moom la ñu am fii du nekk benn. Moo tax di loolu pour nga xayma ko day doon lu jafe loo am, faaw nga dem nag ba toog, ba dellu Touba ba toog nag, su waaye nag ci ngay mën a xalaat, ci ngay mën a jëlaat li nga am mooy sa li nga bindoon, sa cahier, sa facture rek yooyu, doo ko mën a xam dëgg-dëgg li nga financé dëgg-dëgg ba xam. Waaye soo ko àppee ci benn bis rek maanaam di nga juum, ndax prix yi nekkul benn, te lépp loo xam ne gis na ne manqué na, jeex na wala yooyu te yitte woo ko, moom dañ mbokk taalibe yi dañ fexe ban fàgguwaat ko ba ngir matal liggéey bi. Moom bu dee wàllu bis bi moom day doon loo xam ne daanaka moom da ngay kii rek, waaye pour nga xam ko dëgg-dëgg jamono ji dina xaw a jafe moom.
Daara ji ni muy doxee, dafa am benn bis bu ngeen ko wutal spécial di ko daje, wala par weer ngeen ko daje, wala nu ngeen koy daje?
Waaw, daara ji bu njëkk ñu ngi ko doon daje chaque weer ci 5 fan ci weer wu ne, waaye ci at mi ñu tàbbi mi ñu génn moom, sa ajjuma gu jot dañuy daje ci kër sëñ Moussa gi nekk ci poste courant bi ci jumaa ji. Ajjuma gu jot mbokk taalibe yi dañ daje foofu. Bu ñibbee wàllu mbindu bi dañuy yeeslaat carte yi, lañuy tàmbaleewaat carte membre rek yooyu. Su ko defee mbokk taalibe bu ne yeeslaat sa carte membre, ñu tàmbalewaat jëmalewaat déwén. Ajjuma mu jot ñu ñëw, mbokk taalibe mu ne li mu am mu joxe ko, ñu bindal ko ko, toppe ko di ko soññee noonu ba Poroxaan ji nga xam ne ñu ñëw. Daanaka kenn ku ne li nga am nga fas yéene ko cee def. Mu ne màggal agsi nag ba nga xam ne ñëw na ba nu war toll ci wàllum liggéeyloo, ñu xayma li fi jot a daje, xool liñ ci mën a am, ñu fexe ba waajale ko bis bi, waaw.
Àddina nag yoonu murit ni mu baaxoo, doole ji mag ñi la, waaye maanaam doole ji ndaw yi la, waaye xel mi mag ñi la. Dafa mel ni que ni ngeen àndeek seen waajur yi nekk na noo xam si nu rafet la, ndax dañuy gis ñoom dañuy toog rek di leen woo, di leen xelal. Yéen ñi nga xam si yéen a toll ci daw di doole, di yéen a toll ci ndaw di liggéey ak li nga xam si maanaam moo di doole ji. Tey lan ngay dénk say morom?
Waaw, loolu moom day lu am solo. Ñun ñi nga xam ne ñu mag yi nga xam ne moom la ñu sëñ bi booleel, ci njiital Baye Bass Diaw nekk jëwriñu sëriñ bi, ñu Baye Moustapha Fall ak Baye Abdou Dia ak ñoom sëñ Moutal, ñooñu ngay mooy jëwriñ yi nga xam ne moom la ñu sëñ bi booleel, ñoo ñu nekk ci kanam mbooloo mi. Su ko defee nag ñun ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi, mën na ne ay ndaw lañ, ñu xam ne ñu daanaka liggéey yëpp dañu ko jaar tegaat ko suñu loxo, ñun daal nekk suñu kanam nag. Bu ndigal ñëwee ñu ne sëñ bi kat nee na nangam ak nangam, boo waa rek mbokk taalibe bi daal di jóg xool li nga xam ndigal li sëñ bi joxe nan la ñuy fexe ba defee ko ni ko sëñ bi bëgg. Loolu nag dañu gën a soññaa suñu mbokk taalibe ñu xam ne yoonu murid ni muy doxee moom amul wàcc, ndax suñ kilifa yi ne suñ kanam fekkoon ne wàcc la, wàcc day am, kon wàcc nañ bu yàgg, ndax ñoom ñoo ngi ko tàmbale woon ci sëñ Moustapha Bassirou, nekk àndoon ak moom liggéey bi, ni ko comme ni ko sëñ Moustapha Bassirou yore liggéey bi da ba mu nekk Daaru Minam, Poroxaan jéeg yëpp, ànd koog moom, ànd koog moom, ànd koog ba jamono ji sëñ Moussa Mbacké Naawel ne fi, ñu teewul ñu àndaat takkaat seen laxasaay, àndaat koog moom. Kon day nekk loolu mooy wane ne kon yoonu murid moom amul wàcc. Moom heure boobu nekkee rek da ngay ne ci wàll. Sëñ Moussa Nawel mi ko gis moom it ni mu toppee ginnaaw sëñ Muntaxa, moom it fu mu jëm mu ànd ak moom, ne ci nekkal ko ci ndigal yenn yi nga yenn yitte yi nga xam sëñ mënu koo kii, mu nekkal ko ci. Loolu lay xamal ne mooy kon li nga ci xam ne mooy yoonu murid kër wàcc moom amu ci. Moom foo ci ne da ngay nekk fii, li fekk yaa ngi dund rek da ngay nekk ci ndigali sëñ bi. Kon ñu gën a takkaat laxasaay yi, xam ne jamono ju ñu toll ak jamono ju xat jox doy waar, waaye te ngërëm dafa jafe te lu baax yombut, surtout jamono ñu nekk dafa xat. Ñu gën a góorgóorluwaat rek, gën a takkaat laxasaay, xam ne ku bëgg lu baax moom faaw nga sonn. Waaw, faaw nga sonn, bàyyi lu bëree bëree bëri, sonn coono bu rëy rëy ngir mën a jot ci li ngay wut.
Ñu gën a fonkaat liggéey bi, xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom du lu yomb. Bëri nañu ko bëgg, mënuñu ko am. Kon bu Yàlla dogalee nag nga dem ba bokk ci mbooloo am sëñ bi, da ngay toog sëñ bi ne ñu ne leen sëñ bi nee na mu tam jógee ci sëñ ba. Loolu lu jafe la, ñu bëri bëgg nañ ko, mënuñu ko am. Kon ñu fonkaat ko bu baax a baax, xam ne lu jafe la. Fokk suñ fukki loxo ak juróom, sëñ bi joxee ndigal, ndigal lu mën a doon, ñu àndul ñu ñëpp bàyyi suñu yitte yëpp ne ca ba sëñ bi am ni mu ko bëggee. Loolu moom yaakaar naa bokk na ci li nga xam ne bu ñu ko defee sëñ bi mën nañoo defal tawfeex bi lañ bëgg nañu am ko incha allah.
Sëñ Mandanu defal tawfeex, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm moom maam Xaadim ca taxawaay bi nga xam si maanaam am na ko. Kon bu ko defee xam naa dañuy daal di janaw rek ak soxna yi nga xam si Yàlla dafa def ñu nekk ci waañ wi. Ah, ki may jàkkaarloo nag sama yaay bopp la. Sama yaay bopp nag du ma ko présenté, ndax su ma ko présenté dafa am ñeneen ñoo xam si dañuy seetaan ci YouTube bi ca day am neneen nun koy waxee. Kon bu ko defee xam naa daal Baye Bass Diaw daal mi ngi lay piis ndànk nag di la xool lu ci mën a moo di sama yaay bopp. Ginnaaw bi nga xam te taxaw nga nekk ci waañ wi depuis boobu ba léegi ngeen nekk ci waañ wi, kenn ku ne xam nag mbirum togg dëgg dëgg nag jigéen mooy li nga xam si maanaam moo ko yittewoo. Waaye yaay démb fi laa kii, waaye togg gi xéewale lool ca nekk lu neex lool, maanaam secret bi lu mu doon?
A secret bi sëñ bee ko def ci noonu mbóot la. Ginnaaw bi sant Yàlla, sant sëñ bi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal nag sun njaati yi xam ne moo nu tax a xam sëñ bi, di leen ñaanal bu baax a baax seen taxawaay yàgg lool te ànd ak wér, ndax mënuñu dara, sëñ bi moo man lépp. Kon bu fekkee ne dem nañ ba toll fii, du ñu koy sant sëñ bi rek, lépp sëñ bi la, ci sëñ bi la ñuy tàmbale, ci la ñuy dellu ci barke sëñ Touba. Di ñaan sëñ bi Muntaxa yàgg fi lool nag te ànd ak wér. Waaw ba loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant sëñ bi bu baax.
Daayira boo gis bu nekk daanaka bu dee 100 nit, maanaam 99 yëpp jigéen ñi la. Maanaam tey looy lancé sa moroomu jigéen ñi?
Xanaa di leen wax rek ñu gën a góorgóorlu bu baax, ndax daayira doo nga fi nekk, leneen nekku fi, ay mbootaay amul solo, waaye liggéey sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la. Surtout loo li fii ñu nekk nii royukaay ci Maam Jaara, ñun ci Maam Jaara rek la ñuy xool, bëgg fi xam ne teg na fi tànkam rek, ñu buñ mënul lépp it di ci jéem, looloo tax ñu di ko taxaw.
Xam naa bu noonu doon dem mu ko ba tàqali ko tey yéen a ngi Poroxaan, kenn ku ne xam na ni soxna Maam Jaara Poroxaan jigéen la joo xamante ne si tey maanaam liggéey bu mu liggéeyal borom këram moo waral tey mu am li mu am. Maanaam tey bu Yàlla defee maanaam ngeen teew Poroxaan en tant que jigéen, maanaam tey lan ngeen war a njëkk a jàng ci Poroxaan? Ndax dikk lekk naan dem ñibbi la, wala tey am na beneen jàngat bu ngeen war def ci Poroxaan boo xam tey di ngeen ko yóbbaale?
Waaw, njàngat gi mooy si Maam Jaara rek, tàmbale ci Maam Jaara, dëppe ci Maam Jaara, ndax Maam Jaara lu xew rek mooma. Moom lii tey moo tax lépp am tey. Su ceeb yi nii ne Maam Jaara la, su poos yi fii feesee Maam Jaara la, moo fi am lu kenn amul. Kon nun loola nun war nañoo ci bare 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 bari, ndax fi Maam Jaara tegoon tàngal sax mënuñu ko faa teg, waaye kon ñuy jéem di déggal suñuy waajur yi, di déggal suñ sëriñ yi, ndax moom dong lañ am, luñ fi am ëllëg rek ñoo tax. Kon nag ñun sama moromi jigéen ñi dama leen di ñaanal ñu xam ne ni di roy ci Maam Jaara, ndax Maam Jaara rek góorgóorloo ak pëstifa moo ko may lim am, mais su ko defutoon du demee nii. Kon nañ tàmbale ci Maam Jaara, di roy ci Maam Jaara, xam ne sëñ bi rek a fi nekk, kenn nekku fi.
Kon yaay booy ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon xam naa waaw jaajëf, liggéey bi rafet na macha allah. Soxna Soda, xam naa soxna Soda ginnaaw bu ñu la nuyoo jaajëfal bu baax a baax sa maam sa sëñ Basiiru macha allah. Manees na ko wan ku nekk ca nit ñi kër gis na ko. Depuis na gis na ni depuis altine ba léegi yéen a ngi Touba, wala boog depuis boobu la yéen a ngi ci waañ wi nekk ci liggéey bi ak organisation boo xamante si mën naa ne la macha allah. Yaay Soda, tey lan ngay dénk sa moroomu jigéen yi xam tey ñoo nekk ci waañ wi?
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, seulement sant Serigne Touba, cant gam fu mu tàmbalee waaye mu fu mu yem. Ñaanal sang bu tedd bi Serigne Touba Cheikh Mountakha at yonte Yàlla noohin ya, Yàllaa ko mayoon yonte Yàlla noohin te jógewu fi mu mayoon nu ko sëñ Mountakha mu Serigne Bassirou, waaye may ko sunu wasila muy Serigne Moussa Nawe sunu buntu ci kër sëñ Touba, te may nu ko tan ànd ko ak moom. Ñu ngi leen di siyaar yéen waa télé bi, siyaar ñëpp rek, siyaar sunu jëwriñ ji Baye Bassirou Diaw, ndax ban ànd ak moom ba tey yàgg na. Man naa ne bay ànd ak moom 13 at laa am. Ma xamee liggéey sëñ Touba rek moom moo ma ko jàngal. Lu ma xam ci liggéey sëñ Bassirou rek moom moo ma ko jàngal. Noonu nag dañuy daayira boo xam ne sëñ Moussa Bassirou dañoo toqantel ci nàmpal nu, toqantel nu ci liggéey Sëriñ Touba.
Ndax xam nga ne sëñ Moustapha Bassirou moom ko ànd ak moom doo sonn, musta sonn, musta tay te musta ba ba ni mbuy je boroom. Loolee nag ba mu ko bàyyi ko it nu ànd ko sëñ Moussa Nawel mi di ko ñaanal mu yàgg fi ak nun ñi àndoon ñëpp ak sëñ Moustapha Fall mi ak sëñ Abdou Dia, ñun ñëpp rek nu ànd ko ak moom. Ñu ngi leen di gërëm bu baax nag, di gërëm suñu sëriñ si toog, ndax liggéey bi nooñu ciy ñaax, duñu dund ci dimbali, duñu teete, duñu won aw yoon, ku ci nar a juum ñu teg la ci aw yoon. Di sant gone yu góor yi nga xam ne moom man àndal, ndax xale yu góor yi nga xam ne ñoo topp ci suñu gannaaw, kenn ku ne dangaa mel ni rek sa ndey nga nekkal. Kon ñu ngi leen di sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Ñaan nu teewe ko déwén rek, yokk ba yëg ko waaw.
Xam naa bu ñu waxee ñu ni togg waañ tàng na, waañ metti na, waañ nekk na loo xamante ni si mën naa ni la daanaka lépp lu baax lu nekk waañ ko baaxal, waaye lépp lu safaan boobam it waañ ko bonal, ndax kenn ku ne xam na ni togg bu setul lu ne mën na ko jur, te togg bu neexut it daanaka ngan nga mënatul neex. Yéen bu ngeen toogee tey di togg, ndax da ngeen am koo xam si mooy taxaw maanaam di superviser lépp, wala maanaam nan ngeen organiser ba togg yi mën a nekk togg yoo xam si tey di nga ko mën a yekk, di nga ko mën a joxu gan?
Waaw, togg yi moom bu nekkoon 100 mbana it, maa 200 mbana danañ ko mën a yekk, danañ ko mën a joxe, ndax li ñuy togg day set, day neex, te set lañ koy toggee, silwise lañ koy toggee, duñ togg dara loo xam ne lu naqari la. Loolu moom Yàllaa nu ko defal ak sëñ Moustapha Bassirou, duñ togg dara loo xam ne lu naqari la, luñ togg rek day neex, te danañ ko joxe ci set ak silwise.
Boole ko kanam yu leer.
Waaw, boole ko kanam yu leer rek, tey sant rek.
Kon kàddu yu mujj mooy lan? Kàddu yu mujj.
Waaw, kàddu yu mujj yi de mooy sant rek, di ñaan nu teewe ko déwén, Yàlla bu kenn manqué. Yéen waa télé bi Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko. Ñaanal nag sunu jàmbaar jëm muy sëñ Moussa am sëñ Bassirou, sunu yaakaar fii ak fan jëm, Yàlla na ko Yàlla fayal. Ndax nun lu xam ci liggéey sëñ Touba rek, sëñ Moussa Bassirou ci nàmpal Moussa noppalu, da daan daw rek ba nu wujjee boroom. Nuy nag dañuy daw rek ba nu wujjee suñu boroom. Lu ci nit màggat màggat màggat, ñun ñëpp ay maasay liggéey. Kon ñu ngi koy sant nag, di ñaanal sëñ Moussa Bassirou rek, al na ko sa borom doon li leer. Di sant nag kilifa yi ñu àndal, te kii ñu jiite ñu di ko sant, ndax toogut noppaluwut moom ñii topp ci gannaaw Moustapha Fall, ñoom ñeeg ab dañoom. Kon den ni sant ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Barke sëñ
Di ko sant baax, di ko gërëm. Sëñ Moustapha daal liggéey ba dem, ñoom it dañoo fas yéene liggéey ba dem. Jàmbaar jooju dawul, dafa wuti doole, waaye nag buur Yàlla fa jaar ak dogalam. Kon yéen ñi xam si yéen a ñu doon topp ci Baol Média FM 88.5, di nu topp ci li nga xam maanaam moo di télé bi, fii la ñu fas yéenee tàggatoo ak yéen. Sant leen bu baax a baax, gërëm leen. Envoyé spéciaux fii ci Porokhane, Mamadou Diop Thiat ak Mame Gor Mbaye ngir rajo Baol Média FM.
Nañ dem ñu reer yi ba pare.